Leen di nuyu, di leen sant, ku nekk ak sa tur ak sa sant. Léegi tey dañoo ñëwoon fii si Binta Diallo, mu ngi jaay lu yanj, lu doy waar ci Sangalkam fii nii. Bañ ak ba dara da koo tax a jug lu dul daan doole. Tey jigéen la, xam nga jigéen ñu bëri ñu ngi fii toog defuñu dara. Moom nag dafa nekk jigéen boo xamante ni macha Allah dafa ñëw fii pour daan dooleem, pour wane ni développement Sangalkam, n'est-ce pas? Léegi Binta Diallo, ñu lay laaj foo sokkee ko ak ndax Sangalkam fii nga dëkk wala mooy loolu daal.
Sangalkam laa dëkk. Maa ngi tudd Binta Diallo.
Oui.
Ñu ngi ma xamee nag Binta Pël. Boo ne Binta Pël moom ñëppay xam kan mooy Binta. Fii laa juddoo, màggee fii, foo fi def fi sama lépp. Ok, léegi nag man ma xool ba xam ne fii toog waruñu daal. Liggéey rek, jigéen xam nga ci travail qui paye. Ñu daal di jóg, ma xool njëkkee ma nag am lii da ngay di xool sa bi, xool bitik mbagg, di def ay tey sa mbuus, di dem di jaay, ngay leble boo si nag fulla ak fayda, parce que liggéey yëpp fulla ak fayda moo koy yóbbu. Te boo bëggee yegg fenn fi, il faut nga am fulla ak fayda moo la fay yóbbu.
Bon, léegi Binta, léegi comme que egsi nañ fii nii, léegi dañoo bëgg mu ñëw jublu si marchandise yi, di xool yan marchandise lay jaay ak ndax waa dëkk bi soxla nañ marchandise yooyu noonu. Ma xool ndax ban qualité daal si fan la toll daal. Binta, damaa bëgg nga jublu si marchandise yi.
Ok, na jublu fii.
Oui.
Yére bébé yi. Fii ku fi am bébé, boo fi ñëwee di nga kontaan.
Oui.
Am nañ moustiquaire bébé, sacoche yi pour bébé yi. Am nañ tamit robe yi bébé yi, am na couleur boo bëgg. Am nañ jean tamit, jeanu xale yi, xale yu góor yi.
Oui.
En même temps am na yëpp, am na couleur boo bëgg, am na tamit.
Waaw, ñu jublu si diw yi, xool ba xam.
Diw yaa ngi nii daal, yaa xam nag yow boo choisir. Am nañ qualité boo bëgg, teint marron am na fii, teint clair am na. Yow daal yaay choisir sa couleur, sa diw, ñu la bii mu ànd ak sa couleur, wala yow nga ne yow diw bii ngay diw, ñu génnee la jox la.
Oui, bon, yéen a ko gisandoo, jublu nañ si diw yi, jublu nañ si yére xale yi.
Vax yi.
Mooy loolu. Mais vax tamit yi ngi nii. Ndax xale yi bëgg nañ sañse.
Bëgg nañ sañse, bëgg nañ sàjj daal tamit.
Mag yi tamit mooy loolu noonu. Surtout ma goro yi. Ñii di wutal seen goro.
Njëkke yi.
Ñu ngi fii. Waaw, place bi daal lépp a ngi fii.
Ay vax yi boo bëggee vax Guinée am na fii, am na vax Sénégal. Am na vax boo bëgg daal, am na fi. Ak façon tamit boo bëgg rek, boo fi ñëwee di nga kontaan. Am nañ tamit brodé.
Brodé yee ngi nii. si vitrine Bi, macha Allah, ci kaw ba ci suuf.
Brodé yaa ngi nii. Brodé yaa ngi nii.
Waaw, defe naa sama cameraman jëlal.
Brodé daal si kaw la commencé ba ci suuf, ay voile la. Yëpp am na.
Macha Allah daal.
Am na.
Lépp a ngi fii, même góor yi sax. Ndax sànq ñëw naa fi, gis naa fi góor yi lu ñuy joxe, mooy loolu noonu.
Ku bëgg a julli tamit. Ok, jàllaabe yaa ngi nii, ku bëgg a julli. Waaw kay, wala nga jël sa àllaaj, àllaaj daal di kontaan, daal di la ñaanal. Couleur nag boo bëgg nag am nañ ko ci biir yére xale yi yëpp.
Macha Allah. Léegi damay laajte léegi ku la soxla daal, koo xamante ni nit bu ko seetaanee xam ne léegi fu mu kii, fu mu nekk si Sangalkam, ndax Sangalkam rëy na fu mu toll nii. Sangalkam mu ngi dox, nekk na benn dëkk boo xamante ne macha Allah mooy loolu noonu. Léegi ku la soxla, fan la war a ñëw ba gis la?
Ma soxla, boo ñëwee ba si, boo nekkee dëkkoo fii moom xam naa doo mën a xam, mais boo ñëwee ba gaara Sangalkam, boo laajtee place Binta Pël, nekkee ne da nga fay laaj, mën nga avance ba si hôpital bi. Hôpital bi nag place sorante wuñ ak place sorante wuñ. Sama numéro téléphone 77 018 93 83.
Yéen a ko gisandoo, numéro téléphone baa ngi noonu, di ngeen ko gis si suufu écran bi. Bu nga ko gisee rek, boo leen contacté rek di ngeen ko jot quoi.
Ok.
Mu ngi noonu.
Merci beaucoup.